Te sénégalais yi, maa ngi leen di wax ne leen Yàlla jox nañu nit ku yiw muy président Ousmane Sonko. Yàlla jox nañu nit ku gën. Dama leen fee waxoon ay at ci ginnaaw, dem leen seetaan ko, na leen président Ousmane Sonko wàllu la. Am ñu génn ma waa sëñ Mara lu muy wax ni mën na leen président Ousmane Sonko dëgg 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 wàllu yu ci jamono ji mooy président Ousmane Sonko. Am ñoo xam ne dañoo taxaw na ma waa sëñ Mara nag moom président, waa yow nit ki xam lan mooy wàllu yu?
Nit ku baax.
Jéggi na loolu. Président Ousmane Sonko, Yàlla da koo may li Bassira may ko xubóol ba noppi dafa def ci moom kësu. Moo tax ñu bareen koy topp di daw, gisuñu ko. Une heure bi muy daw, li ma la wax léegi, ku ko ci topp ngiro ndax le président dans la, il est fort, le président Ousmane Sonko, il est fort. Dafa daw gaa yi ba romb leen, sànni karawaas, gaa yi taxaw naan anamu fu mu jaar. Te li gën a jafe mooy ñoom dañuy xeex ak président Ousmane Sonko, te président Ousmane Sonko du jëmm procès la.
Ci wàllu seet.
Nga ne ko nuus jàpp ci kaso bi, levée de fonds yi di gën a yokk, nga tëj ko, tere ko wax, discours yaa ngi doog a tàmbali, épisode 1 génn na.
Ah bon?
Ah oui. Nga ne xaaral ma tas parti bi, ex bi gën a am doole. Waa kon lii lu kenn xamul la, lu kenn xamul nag danga ci maandu wala nga demee ci demin woo xam ne mo nangu ndogal.
Donc da nga jàpp ne Ousmane Sonko mooy diriger campagne bi même ci biir kaso bi mu nekk.
Ousmane Sonko, waxuma la ci biir kaso bi, waaye Ousmane Sonko bu ñu xamoon mbiram dëgg dëgg ci lim doon, mën naa toog fii diriger élection yu xew biir Amérique. Nga naan ma se man c'est que yow fi nga koy teg dafa oyof ci man daal, puisque dafa ndaw, nga baal ma, puisque yow li ma xam ak li ma ciy gis, boo ko xamoon di nga xam ne président Ousmane Sonko li muy diriger ëpp na lii.
Mais Ousmane Sonko ci biir kaso bi.
Nga naan ma ay
Ci biir kaso bi nga am yaakaar ci ay élection ci camp.
Day gën a neex bi prix dib lay doon rek. Président Ousmane Sonko ci kaso bi, président Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi, loolu day gën a neex. Ñoom duñ leen ñaan dara, lu ñu war a def te def ko nag, bu leen neexee ñu def ko. Waaye nit ñi bu ñu topp fii na Bassirou génn na nangam, nit ñi sën bi dañoo sonn. Te insha Allahu rabbi nañ leen takku ñu bañ kenn dàq fi ay élection. Maa ngi koy ñaan sénégalais yi, nañ leen takku ñu bañ kenn dàq fi ay élection.
Xanaa da nga gis lu mel noonu.
Ma ah, man de xaw ma dama ko gis, xaw ma gisuma ko, waaye daal maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla buñ ko dàq.
Élection yi.
Li ñuy ru, Yàlla bu kenn dàq élection. Waaye ñoom kay bu ñu paree nañ sëgg bëri. Yow koo xam ne yow ngay tànkam, takk ngay loxoom, ah, wër nga ko ndomb ba pay ni mu bëri. Ñoom luñ bëgg nag léegi xanaa.
Da nga gis ne pare wuñ.
Non, ku pare ci ñooñu.
Ñi ngeen war a songal.
Ñu songool, man xaw ma sax ñi bëreel, man mbër mi laa xam ak ki war a jàggi ruur te dana leen daan ñoom ñëpp insha Allahu rabbi. Kii moo jara àndal, waaye keneen koy wax man fi mu ne sawaay man.
C'est trop confiance, sëñ Mara. Da nga am confiance.
Da nga naan c'est trop focus. Waaw, man dama focus ba ëpp, puisque fi mu ne dara dafee xajut.
Adversaire dëgg da nga koy respecté pour nga mën ko daan. Parce que itam seen adversaire.
Am na adversaire yoo xam ne it boo leen respecté doo leen daan de.
Amadou Ba actuellement.
Waaw, Modou Lo kuy bëreeg moom respecté ko doo ko daan de.
Amadou Ba actuellement.
Boo ko bëggee daan da ngay ñëw dal ci kawam de. Du adversaire yëpp de. Waaw, laajal Balla Gaye, da ngay ñëw attaqué daan de. Modou Lo ñu ko respecté ñëpp du leen a daan.
Amadou Ba mooy sa adversaire.
Non, aw ma yow da ngay. Non.
Pourtant mu ngi ci terrain bi, mu ngi liggéey actuellement, mu ngi def.
Non.
Mu ngi def benn sortie boo xamante ni.
Man du ma booster bii ay Chinois ki indien di ma seetaan, man soxlawuma loolu. Même bu ma ñaar nit di seetaan na naturel soxla, man du ma nax sama bopp. Bul ma tuddal koo xam ne nag sawaay nekkul ci làng gi, bokku ci nga may indil ay man président Ousmane Sonko mu sell mi nga xam ne ba gaa yi naree indi di ko gàkkal, Yàlla fent turu mu sell mi. Man maa ngi ci ko mu sell mi, yam ci mu sell mi.
Seetaanu Amadou Ba bi.
man ci Sonko C'est waaye du ma man du ma sawaay bul ma luy ma man ku man waaye sawaay nag man sama waa kër ak ku takk ci man kuy sama soppe ci li may focus ngay focus, parce que man du ma leen jëm, man seenu mucc.
Live bi Live bi bëri na doole de.
rek laay. Live lan?
Live bu Amadou Ba bi bëri na doole de.
Live bu mu ay chinois ki indien di seetaan kay mu bari doole. Man du ma président Ousmane Sonko de, Sénégal ya koy seetaan. Nit du nax boppam. Li gën a garaaw mooy Ki ngeen ki boo leen gisee sax dañuy tiit, xam ne attanuñu réew mi.
Dama bëgg Nga dugg YouTube xool live bi.
nga may non. Du ma mënumaa dugg YouTube, du ma bind man sama YouTube sax, bu ma bindee tur woowu ngay wax du feeñ. Billaahi wallaahi tallaahi, wallaahi tur woowu ngay wax sama téléphone bu ma ko bindee du ci génn. Man ci kenn lay yem, mooy président Ousmane Sonko. Soxluwuma politiqueal kenn, soxlu maa waxal kenn dara, ndax ci dëgg jii ma nekk bëgguma dara lu ma ko xañ. Te Sénégal yépp nañ yeewu te xam ne kii génn démb lim ñu wax dana ko def. Nañu teey te teewlu ko te déglu ko te xam ne président Ousmane Sonko du ñu wor. Président Ousmane Sonko du jaay procès bi, du ko asaaloo, te ay nit a ngi taxaw fi nekk pour lan? Disperser foule bi. Buñ leen ko may. Way nañ sécuriser foule bi, nañu sécuriser patriote yi. Yéena moom jamono te saa boroom dana leen may ndam. Man président Ousmane Sonko, man maa leen gën a sonn fuuf, te wallaahi nii ma tabbee ci moom sax neexuma, waaye damaa xam ne Yàlla daf maa boole ci révolutionnaire yi nga xam ne ñoo war a soppi réew mi. Ku nekk nag ak ñi ngay jóge, nañ jóg dem ci mbokk yi, waxtaan ak mbokk yi, nañ jóg dugg ci kër yi, ñu daas fanaanal. Président fu mu wax foofu la, foofu la. Mu ne woon sax borom veste bu kii bi ci moom la, xaw ma sax tur wi nga la. Kon nag kim ñuy tànnal, ñu xam ne dëgg dëgg boppam la ñu tànnal. Te wallaahi kim ñuy tànnal, buñ ko falee, bu ñu xëyee suba, bu ñu demee ci palais bi fekk fa président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko kim ñuy joxoñ, mook moom du ñu ñaar, benn la ñuy doon. Te bu ñu kenn divertir naan àndoo leen ak kee ngi soxla fee, gumba leen, bëgg ngeen ba pare, bu leen dara découragé. Nu muy def ba defar gouvernement?
Ah bon?
Ma ah oui, nga naan ma ah bon.
Sëñ Mara, li ngay rassurer patriote yi nii vraiment.
Rassuré wu ma dara, Yàllaa ko rassuré, Yàllaa ànd ak ñun. Keneen ku leen di wax leneen rek mi ngi leen di nax ak du leen gëmloo na leen du ngeen am dara nangam, du dëgg. Suñ boroom danañu may ndam insha Allahu rabbi. Loolu nag ñoo koy gëm, ñooy dox jëm ci.
Donc combat patriote Combat patriote lan la war a doon fi mu nekk nii?
Kii taxaw naan ma ay popom. Patriote yi nag, bu leen jàpp ne mooy waa Pastef rek.
Mooy ñan?
Patriote yi mooy askanu sunu gaal yépp, ci patriote yi lañ bokk.
D'accord.
Waaw, ndax ñun duñ ay bokkuguñ ci nitu système bi. Système bi it, bàyyi leen xel ni du nit.
D'accord.
Système bi du nit de, système bi lu kenn xamut la, moo tax dafee war a jóge. Nit mën naa jóge ca opposition ba, bokkoon ci système bi, ñëw tuub dugg bokk tey ci ñuy gouverner réew mi, te du ngeen ko gis, te bu leen ci dara bett.
Alors Ci seet wóolu nañ la ci, macha Allah, loo ñu wax ci seet gis nañu ko.
Maa leen ko wax de. Ci waaw.
Waxoon nga ñu ne information bu neex dina am ci Ousmane Sonko, démb am na. Est-ce que des na yeneen information yu neex?
Ci lu wér. Tey jii nag maay waxaat ne lu surumle ba jolli dana jógewaat ci prési ci beneen anam nag. Waaw, lu surumle dana jógewaat ci prési ci beneen anam, tàbbi si waat ci nit ñi. Ma leen di joxaat beneen exclusivité wala ma ba ko.
Non, wax wax wax.
Non, bàyyil ma ba ko. Yéen da ngeen a bëggul yomb nag. Sëñ Maaraay toog fii rek di seet ay mbiram, dugg seet ay yëfam, def ay mbir, di leen jox ay exclusivité ngeen koy.
C'est vrai que actuellement Actuellement lépp loo ñu wax ci président Ousmane Sonko dañu ko, parce que bi ñu ci dalee Bi ñu ci dalee wax ba tey, lépp loo ñu ci wax dañ ciy teg suñu.
Nga naan ma waxal waxal wala ma joxe. Yàllaa ma wan mbiram de. Waaw, ku tedd kooku, ku tedd kooku, Yàllaa ma wan mbiram, te Yàlla moo ma boole ci yëfam. Yàlla ay boo ma boole woon feneen, man Yàlla mënoon na maa boole feneen sa waay, wala may waxal ñeneen.
Mais
Sa waay, kon xaw ma fu ma jëm.
Mais bu boobaa it foofu noonu ñu lay boole, c'est vrai que tey ñu bari daw nañu làqu ci état bi ndax xaalis.
Waaw. Waaw. Waxal loo xam de. Waaw.
Donc pourquoi depuis boobaak tey sëñ Mara resté ci même position bi? Est-ce que dafa yaakaar ni ëllëg itam lii dina ci am ndam? Parce que opposition neexul ku ne xam ne ni tey boo ci nekkee du dërëm booy gagné, mais itam sa aqulaay taala bëri nañu la contacter ñoo xamante ni bi jege nañu.